Ngeen jëf ci seetaan beeg déglu bi, mbokk yeeg xarit yi, dal leen ak jàmm ci seen émission sortie. Tey nag, dernière émission sortie de l'année, ma am honneur ak privilège dajale ñaari kilifa yu ñu ràññee ci réew mi. Ñooñu nag am nañu tur bu ñu leen xamee, waaye nag man instant bi ma gis te xam naa ne moom la ñu am mooy mburoog soow. Kenn ki di président Macky Sall, ka ca des di président Idrissa Seck. Ñu gën leen xam ci El Hadj Abou Bilal Kouthia ak Sandiogou Mbengue. Ma nuyu leen, dalal leen, bàyyi leen ngeen nuyoo ak suñu auditeur ak téléspectateur. Comme gan gi soow la, ñu daal di bàyyi soow mu nuyoo, Kouthia.
Waaw, maa leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur, sa sant, di kontaan vraiment ci invitation bi nga xam ne invité nañ ma ko. Muy nekk mbégte ci man ndax fin d'année bi la. Donc wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne at bi moom duñ ko fàtte ndax atub jàmm la. Su ma nee jàmm la mooy maanaam daal jël li nga xam ne mooy humour tëjee ko ci at bi. Kon daal dañuy ñaan Yàlla daal at bi ñu jëm, Yàlla doon atum naataange, atum ree, bonheur ak atum boo xam ne nag vraiment divertissement lay doon ci mbégte.
Amin, amin. Sow, président Idi, ma bàyyi président Macky Sall mu nuyoo mburu.
Ndeye Fatou, ñu ngi lay gërëm bu baax, ah. Vraiment di la sant ci xalaat bi, le fait que nga xalaat ni loolu sant lañ la ciy def daal. Parce que loolu am na loo xamante ni bii teg nga ko li ñuy def, teg nga ñu ko fa ba tax nga daal di ñuy dalal ngir tëjee ko li nga xamante ni bii mooy sa année. Mu nekk loo xam nag lu ala dawme la. Nga dalal ma man ak sama doom ndey Kouthia. Ma ci am encore une fois beneen mbégte ci loolu mu ñëwaat encore ci kër gi fekk si ñu fi. Nga xamante ni bii macha Allah sama waay la, di nit koo xamante ni kii nit ku baax la. Ñu bokk aussi tamit li nga xamante ni bii moom la ñuy def. Donc ñu ngi lay gërëm di la sant, di wax nag ne at bii nga xamante ni bii nag moom lañ ne at la boo xamante ni bii at bu mitti la.
2020.
Mais at bu mitti la woon. Ñuy ñaan nag at bi ñu jëm mu nekk atu xéewal. Te it jàngoro ji nga xam ni bii mi ngi fi nekk, baar bi di jóge ko wàcc. Baar bi na wàcc rek, jàngoro ji jóge fi ilaa yow mi diine. Donc loolu daal vraiment moom lañ doon nuyoo, di nuyu nag auditeurs yi ak téléspectateurs yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Di la gërëm encore une fois.
Maa kontaan ci yéen parce que yéen moom ñëpp xam nañ leen, da ngeen di faj xol yi, di faj xel yi. Ngoon gu jot ku stressé rek bu leen seetaanee yéen ñaar, macha Allah rek lépp mooy wàcc. Kon nag mbégte la pour ma dalal leen ci émission sortie. Mais diggante Sandiogou ak Kouthia, man foogoon naa ne rivalité moo ci am, mais apparemment yéen ñaar rapport de fraternité moo lié seen diggante. Loolu lu ko waral, Kouthia?
Non, li ko waral mooy gis nga àddina nekkuñ ci jamono ji nga xam ne jamonoy super jamono la woon ak super étoile Youssou Ndour, Omar Pène. Bi nga xam ne Youssou Ndour bu musaan tëgg soirée concert, bu yéexee ñëw, gars yi fëgg naan Omar Pène, Omar Pène. Dualité boobu ak concurrence boobu amul sama diggante ak Sa Ndiogou parce que dañoo bokk fi ñu nekkoon ba pare. Man fii laa nekkoon, mu nekkoon fi, ma nekk fi. Jëmm ju naan Aliou Ndiaye, yaakaar naa ne ci doxalinam moom jëloon humour nag valoriser ko ci biir émission programme mu rajo Futurs Médias, Walfadjri. Parce que waxtaan bi mu waxtaan ak Sidy Lamine Niasse taxoon na ba ñu jël humour darajal ko, jox ko gëdd boo xam ne benn rajo jox ko fi woon. Waaw, bi Aliou Ndiaye xalaatee ne war nañu gën a renforcer, bi Sa Ndiogou ñëwee yàqulu ma dara, man tamit yàqulu ma ko dara. Parce que kenn ku nekk am nga rôle booy joué ci auditeurs yi, waaye am nga rôle booy joué ci si nga xam ne moom mooy sa répertoire te du gêner kenn. Donc loolu ñoo xam ne ñoo bokkoon même équipe. Yàlla dogal ndogal ñëw, ma daaree dem feneen, moom mu toog fii. Kon defe naa ne bu fekkoon ne fii nañ ko doon xëccoo wala fii nañ ko doon xeexee, loolu mooy continuer.
Kon bi nga fi jógee amul benn ñagg-ñagg sa diggante?
Déedéet, bañ fi nekkee jàmm lañ fi nekkoon. Sa Ndiogou maa moom nekk nañ fi ci rajo bi. Nekk nañ fi ci rajo bi. Fi laa ko bàyyi daa dee dem. Kon yaakaar naa ne bu fekkoon ne dañoo tàmbale woon xeex fii war a xuloo, kon loolu mooy continuer. Te yaakaar naa ne ay nit yoo xam ne dañuy jóg di bëggal doomu aadama, li gën a jafe moom mooy nit koo xam ne da ngay reetaanloo nit. Boo xasee ba am xol boobu, doo mun a nekk koo xam ne yow xeexkat nga war a ko iñaan ngay doon. Toujours yow nitu jàmm ngay doon. Te nitu jàmm nag, wax dëgg Yàlla, mooy koo xam ne saa yu ñu la woowee ci jàmm nga wuy si, saa yu ñu lay xaar ci jàmm fekk la ci. Moo tax sama diggante ak Sa Ndiogou amul benn problème boo xam ne am na ci. Xëy na nag kenn ku nekk yaay xool ci say soppee, man Sa Ndiogou ma gënal, Kouthia ma gënal, waaye boo xoolee ngënal yëpp ñoo bokk fi ñu jëm, li tur à l'agréable mooy reetaan bi.
Reetaan bi, Sa Ndiogou.
Waaw, li Kouthia wax, pour gën a dëggal li nga xamante ni moom la wax. Xam nga Yàlla dafa dogal Am na ay jamono nga xamante ni Siaka Camara moo fi nekkoon daan def émission bu ñuy wax xaaxataay. Ma daan enregistré ay cassette di ko ko jox ba mu ngi nekkoon Walfadjri di def guddi gi. Siaka après ci temps yooyu defe naa Kouthia bi muy ñëw, bi ma koy njëkk kii muy ñëw Walf. Boobu Boubsou moom nga doon kii remplacé. Kouthia mi ngi doon remplacé Boubsou à l'époque. Kouthia bi ñu demee bañ intégré ko Walfadjri, boobu man nekk guma Walfadjri. Bon, parfois damay dégg ay nit bon di wax ne Kouthia non, Kouthia dafa siis, dafa def nii. Damay wax, damay def benn témoignage boo xamante ni ci jamono jooju que ni bu fekkonte ni bii siis na du ma invité man. Kouthia invité na ma, ma ñëw Walfadjri def émission. Mu pare mu yëkkati paas jox ma. Ci jamono jooju nga xamante ni.
Xanaa temps wu ndolisme la woon.
Voilà, ndolisme.
Loolu yàgg na.
Loolu yàgg na. Benn émission, c'est que parce que dama jàpp ni su fekkente ni bi nit ki loolu def nga ko, kooku man kenn mënatuma wax ci yow ne ma, parce que te xam na ni man ak moom nuroon nañ li ñuy def, parce que li ñuy def ñun ñoo ko bokk. Donc le fait que mu mën ma invité ba jour boobu Sidy Lamine, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko ca àjjana yu kawe ya. Sidy Lamine ñëw na fekk Kouthia ci beneen studio bi wax ak moom. Yaa ngi dégg? Léegi nag bi waxee woon sax dama ne Kouthia xam naa Sidy est-ce que jox ko dara mu dagg ko. Mu nekk geste boo xam ne day faatu.
Kon jàpp nga ne paas ba daal.
Non, geste, non, geste la boo xam ni geste bu rafet la def. Loolu nga xamante ni moom la defoon, loolu du ndaw, parce que gis nga dafa am loo xamante ni day faatu. Peut-être que ni léegi la yenn yi yomb, que ni nit ñi di jàll ci télé yi, di jàll ci rajo yi, ba léegi sax ñu bari defatuñ ko muy dara. Mais am na ay jamono buñ ci toll dëgg pour nga mën a am benn passage dafa nekkoon loo xamante ni bii lu compliqué la woon. Donc le fait que nag ki nga xam ne yéen a bokk li ngeen di def, mu ñëw invité la, dalal la, vraiment ngay wax muy ree mel ni comme si moom defut comédie, valoriser li nga xam ne moom ngay def, parce que mënoon naa ñëw mu am noo xamante ne bi tamit noonu lay dematee li may def. Mais li may def mu nga gis ni da koy yëg, da koy sentir, di ko ree comme si moom nekkut comédien. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Parce que tamit nit da nga koy jàpp ci yenn yi. Yooyu aussi tamit bokk na ci li nga xamante ni moo tax ma jàpp ko. Ba Kouthia bi mu fi jógee, bu fekkoon ne daf may gêner, xanaa bu fi jógee damay kontaan, damay bëgg ne bon na dem a dem a dem. Mais Kouthia bi muy am problème bi di am jafe-jafe yi nga xamante ni bi kii na loolom si di taaj nañu réunion di wax ne dafa choisir tudd benn comédien ne pour mu ñëw remplacer ki nga xam ne mooy Kouthia. Jamono yooyu bon je pense que ni bon ñëpp xam nañ am di million moom la ñu woon. Bi ñu laajee réunion dama ne ko munu koo remplacer. Mu wax ma, ma ne ko mu ne ma léegi lan la ñu xalaat, ma ne ko bon nañ fexe jéem a waxtaan ak Kouthia pour mu ñëwaat jëlaat.
Lan moo tax nga ne woon am du million
Non, je le sais, je sais que ni munu ko xam nga am na loo xamante ni bi tamit man xam naa ko quoi. Te aussi tamit loolu tamit ci li tax tamit Sidi peut-être que ni am na lu bari lu tax mu naw ma ci yenn yi xam ni tappalewu ma, parce que bi ma koy wax waxuma ko sama bànneexu bakkan, waxuma ko kii parce que tamit jéemuma pousse am di pour ñëw placer sama bopp, déedéet. Mais dama xam ni Kouthia dañu ko soxla, Walf da ko soxla. Parce que li muy def yitteel na Sénégalais yi, te li muy def neex na. Mi ngi ci kër gi jàpp ci bii boor, ma jàpp ci bii boor, day gën a neex rek. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa gis. Ba aussi tamit ma wax li nga xamante ni bii moom laa gis. Te tamit après loolu am na. Parce que gis testé nañ doxut, wax dëgg fa Yàlla. Après ñu gis ni ku kii mënta remplacer Kouthia, na nga xamante ni noonu laa ko waxee woon, sunu borom tamit suturaal ma ci loolu. Ba après si di am na ci yu bari yoo xamante ni laajaat na ma ay sama xalaat ci yeneen pour mbir, mu gis ni li ma ko ciy wax tamit lépp loo xamante ni bi jàpp naa ni rek luy jëmale li ñu nekk kanam la, mais pas loo xam ne dama ci seet sama bakkan.
Waaw, ñu ñëw ci ndorteel bi. Nee nga métti woon na dès le début. Ñuy may nit antenne.
Waaw.
Ndorteel bi nu mu demee?
Non, jafe na day faatu, parce que xam nga Jamono yi nga xamante xam nga c'est que dama wax Sénégal.
Comédie.
Man Sénégal rek laay gis nit koo xam ni mën nga liggéey, man nit ñi reconnaître ne diw mën na li muy mën, mais nit ki lay jàppale du xool talent kese, mais day wax ne da nga war a ñàkk fayda di daw ci kawam, maanaam di ñëw këram léeg-léeg sax defal ko ataaya wala def yenn ñëfu ñàkk fayda yi yu bokkut ak lenn ak talent pour ñu mën laa offrir lenn. Loolu Sénégal rek la am. Parce que tey ñun defe naa ne dañu war a gis koo xam ni jàpp nañ ni kii mën na, ñu gis ni kii am na talent, ñu daw pour kooku ñu offrir ko yenn kii, mais loolu amutoon.
Bu dee ci jigéen ñi mooy waral promotion canapé yeeg yooyu yëpp moo koy indi. Ci góor ñi tamit am na yeneen yëfu ñàkk fayda yoo xamante ne bi dañ la koy bëgg a def loo.
Maanaam siire loolu daal.
Voilà, siire loola daal yi, def loola lenn li naan loo teg loola ataaya ngay teg ataaya. Dafa am yoo xamante ni bi su fekkente ni bi sa comport sa kii méngoowut ak loolu, am na loo xam ne doo ko def.
Doo ko def.
Donc loolu la quoi.
Waaw, El Hadj Abou Bilal, dorteel bi.
Waaw, dorteel bi moom dafay metti parce que bu njëkk ba génnoon télé, boo rombee dañ naan kii génn na télé. Man bu ma mosaan génn télé suñu koñ, koñ ñi nga xam ne mosuma foon jaar bi ma fa doon jaar.
Ah, dëgg la.
Di am ay xarit yoo xam ne dañu bëgg a ànd ak man parce que génn naa télé. Ma doon tànn nag ay xarit ne comme que dama génn télé.
Comme yaa am buzz.
Waa kay, il faut nga fay ma pour ma ànd ak yow. Soo doon lijjanti xale bu jigéen mu të, man ngay àndal, maay dem ñu ne kii moo génnoon télé. Donc génnoon télé temps yooyu dafa nekkoon loo xam ne boo mosaan génn, yow promotion ba ngay am, wax dëgg Yàlla dafa nekkoon lu rëy. Mu ne mel ne rek disque des auditeurs bi ko Ablaye Lam doon def, nga xam ne nga fay 10 dërëm pour ñu may la dédicace. Jamono yooyu boo musaan dégg sa tur da ngay kontaan. Mais xam nga léegi dédicace Waa kay, ay Mamadou Fall xeefe teer mannequin, xam nga yooyu yàgg na.
Saliou Seck bëgg jàmm. Ah oui.
Léegi ñu doon ñaan dédicace ñooy may dédicace léegi. Télé yi ñu ci nekkoon di nekkoon ay fans club Sa Ndiogou, fans club Ndeye Fatou, ñoom ñoo nekk léegi ay animateur ak journaliste.
Wallaay.
Parce que barki démb damay seetaan benn waay bu Ndeye Gueye danseuse di interview, nan ko yéen journalistes yi, ah vraiment seen question yi. Mais foofu Ndeye Gueye immédiatement daf ko doon wax ne moom du ma journaliste. Mais daf na ko waa ñun journaliste yi, tu vois, man question bi. Mais donc ça veut dire que ñi nga xam ne ñooy utiliser site internet yi dañoo ñàkkal fayda métier bi léegi. Maanaam apparence génn télé war a wax ci site internet. Léegi pour ñoom ku téye micro rek journaliste la. Mais nag il faut que journaliste yi ñoom tamit ak animateurs yi daa dee xam seen bopp, gën a xam ne am na loo xam ne jarul ngay sacrifier sa bopp fu ne. Yombal sa bopp. Benn pour man li Sadio wax rek, dem attaayal nit ki, wala il faut nga forcer dem soirée bu ñu la woowul, wala ngay jéem a topp benn artiste nekk ci ginnaawam pour yor communication, wala di ko nekk bàyyi faalam. Loolu boo mënee li ngay def, yaay toog artiste bi fekk si la parce que yow yaa koy jaay. Mais ki ngay jaay kay moom te boo ko jaayal du jar, yow kay da nga war a toog mu ñëw.
Yow kan moo la njëkk a jox sa chance?
Ambroise Gomis moom njëkk may chance, wax dëgg Yàlla, ak Michael Souma bu dee ci rajo la, ak Dame Meng. Ñu Dame Meng laa doon àndal, ñu doon dem ci Michael Souma mu ñuy jàll ci rajo bi. Après Ambroise Gomis jàll ma génération 80. Loolu moom wax dëgg Yàlla RTS moom ñoo ma njëkk may chance. Su ma fa jógee nag fii nañ ma may chance boo xam ne rajo bu ñëpp di déglu ci àdduna bi muy Walfadjri ak World Space, nga xam ne nag da nga ko doon abonné ci Italie ba télé bi ibbi, ñu daal di jaar fii ci télé. Wax dëgg Yàlla nag mu nekk chance bu mag boo xam ne ba Walfadjri di am télé ba tey, moment boobu génnoon télé dafa neexoon. Waaye léegi télé yi nga xam ne ci jamonoy Macky la tombal, nga xam ne sa téléphone mooy sa télé. Télé bi Ci poche kay moo tax mu yomb léegi.
Télé ci poche. Moo tax mu yomb léegi. Mais aussi comédie bi léegi dafa bëri de. Gis nañu ay nouveau talent yu dugg ci mbir mi nag, commencé di def ay show quoi. Yéen lu tax defatu leen show? Sadio, Kouthia, lu tax du ngeen def show?
Waaw, xam nga macha Allah. Xam nga loolu Loolu vraiment mënuñu def lu dul ñu sant ci borom bi, parce que bu fekkente ni bi Yàlla dogal na, am na loo xamante ni bi defe naa ni biñ koy door nekkoon na loo xamante ni bi yombutoon noonu.
Pourquoi du ngeen def planche?
Léegi nag bu fekkente ni bi door nañ mbir mi di ko def ba tey mu am ñeneen ñoo xamante ni bi ñëw nañ gën a yaatal géew bi. Mënuñu def lu dul ñu sant li nga xamante ni bi loolu la ñuy def, parce que loolu tamit lu am solo la. Parce que mës naa koy wax Kouthia benn bis. Xam nga nit ñi pare saa dañuy defe ne su Kouthia amee ay jafe-jafe, man dama cee profité te dama ne xam ni gis nga ki bëgg Kouthia mënoo fexe ba Kouthia la bëgg, moom lay seetaan fu mu toll, moo koy daaneel. Loolu mooy li am. Ki nga xam ni bëgg na lool. Léegi nag man dama naan 18 heures ñu ñëw. Kouthia su bàyyee ña nga xamante ne bi ñoom ñooy bu defut émission, ña ko doon seetaan ñëpp duñ daw wutal si la de. Ñeneen ñi xoolal, am na ñoo xam ne dañuy dem ca yeneen télé parce que yow yaa leen safut sax far comprendre. Donc man damay wax ne Kouthia boobu comédie moom mooy am li nga xamante ni bi moo ci perdre. Que ni dama ciy waxtaan ak moom, dañ ciy expliquer, dama naan Kouthia buñ defee ni comédie mooy perdre, il faut que ñu dem pour loolu. Léegi nag le fait que nag ñu gis nag bon vraiment jeunes yi commencé def ay spectacle, def affaire yoo xam ne affaire yu am solo.
Parce que ñoom côté boobu ñoom ñoo innové, yéen moom yéen a ngi ci télé yi rek.
Waaw, mais
Par exemple Sa Ndiogou woote Sorano def benn show 2 heures de temps, Kouthia woote Sorano wala Grand Théâtre, pourquoi?
Non, mën na ne Non, sumb nañ ko fi ay yoon.
Ñemewu leen ko wala lan?
Mais loolu nag sama waa ji vraiment Moom affaire yi bu ñu demee ba ci biir ci moom mii la affaire yi caxab caxab fii lañ fi def annonce. Daal di wax ne dinañ def hommage à El Hadj Sidy Lamine Niass parce que ku bara Kouthia yëpp vraiment ñu am kii bi. Mais ba léegi daal je pense que ni xam naa dafa jot ko, mais en tout cas ñun ñu ngi ci parce que bëgg nañ amal loolu. Parce que nit ñi ci seen jëm bopp sax dañ koy laaj. Te xam naa ni mën nañu def loo xamante ni bii tey buñ ko gisee dinañ xam ni ah li ñuy def nag Yàlla nag am na lum ñu ci
expérience bi quand même. Waa El Hadj, looy daw ci loolu lu xew?
Non, du daw parce que Moment bi ñu koy def ak Sa Ndiogou di ci waxtaan mooy bi Ablaye Wade di jubóog ak Macky Sall.
Luy problème bi?
Def naa loolu daaw la woon. Ci inauguration Massalikul Jinaan bi. Teguñ ci ab diir nekk ci dugg ci koor gi. Dañ soo pare rek ma mbas mi fekk ma fa daanal ma. Donc mu nekk projet boo xam ne ci feebar bi moo tax egg duñ ko. Donc tamit sama xalaat ci loolu dinañ ci ñëw.
Mais show yeneen yi boo yi di def di ko engagé.
Waaw, loolu laa lay wax, dama ne seetaanal bu baax télé yi, dañ koy def ci télé yi, woote ko ci place. Nga xool ban public moo leen di fekki ak ñan ñoo leen di fekki. Xoolal show boy yi, ñoom différence bi mooy Sa Ndiogou, Kouthia, ils font de l'information en version humour. Coloration humour boobu nga xam ne moom la ñuy def ci information juste bi nga xam ne dafa am dëggantaan njaay. Ndax Sa Ndiogou du toog fi daan léeboon lippoon benn paa la woon, déedéet. Kouthia dafa nekkoon léeboon lippoon benn saraxule woon. Dañ naan tey la woon Madické Niang jàppante na ak Ablaye Wade, Madické Niang juboo na ak Macky Sall. Loolu ngay dégg ñu wax. Ñun suñu information bu yàggee de trop dootul nekkati actualité. Dafay jàll beneen ñëw. Soo gisee Sa Ndiogou di quotidien, Kouthia di quotidien, c'est parce que ñun on vit de l'actualité quotidiennement. Booy nag ñoom dañu la fay defal léeboon lippoon benn paa la woon. Ba pare dañuy def yoo xam ne da ngay koy seetaan ci télé bi, yow da ngay mujj rus. Parce que dañuy wax yoo xam ne peut-être da lay vexé. Li ci ëpp dañuy jouer ci ànd bu nit. Benn lafañ la woon, benn gumba la woon, benn muuma la woon, benn homosexuel la woon. Te am na thème yoo xam ne ci télévision boo koy wax mën nga couper sensibilité nit ki. Parce que gumba bi lay seetaan mënu laa gis, da lay dégg, mais boo ne benn gumba la woon rek vexé nga ko fi mu toog. Boo ne benn lafañ la woon, mënoo téye lafañu jàmbur ci bëggal nit. Ñun nag suñu problème mooy il faut ñu am ay promoteur yoo xam ne dañuy gis ne Sa Ndiogou ak Kouthia li ñuy def nii war naa mën a wax ak Sa Ndiogou, wax ak Kouthia, am loo xam ne dama koy bàyyi ak ñoom ci seen ay parrainage ak lépp, waaye ma jëlal en charge def ko. Kon ni ngay jëlee Ama Baldé fay ko 50 millions, fay kii bu yóbbu leen Grand Théâtre, stade ñu sëkk bëri. Loolu moo gën a moyen, loolu moo gën a moins frais jël Sa Ndiogou Kouthia yóbbu leen Grand Théâtre. Communication ba ñoom ñooy xool ndax ñoo koy doxam déet. Parrainage Sa Ndiogou Kouthia ñoo koy doxam déet. Waaye bu fekkee ne Kouthia liggéey bu muy def quotidiennement du lundi au vendredi ba samedi permettre ko moom mu mun a nekk ci accès yooyu nga xam ne day def ay Sa Ndiogou Kouthia boo leen yóbboon tey Sorano léegi ne leen samedi bi passé, samedi bi di ñëw la. Man xam naa ne saa du répété, man du ma répété. Bu ñu toogee ñun ñaar rek rek dina ma laaj lu xewoon weer bii, ma wax ko, mu waale ma loo xam ci lii, ma wax ko, ñu dóor ko pendant 2 heures temps non stop. Du ñu soxla artiste buy playback, du ñu soxla xalamkat, du ñu soxla dara. Ñun ñaar rek live and direct mën nañ ko. Mais aussi il faut gars yi tamit gëm ne ni ngay jëlee Wally Seck fay ko ay millions bu tëggal la soirée, boo jëlee ay millions fay ko Sa Ndiogou Kouthia, doo ci am defet, doo ci perte, di nga ci bëgg te di nga ci jaamu Yàlla, parce que doo fa dégg loola vexé. Mais nag wax dëgg Yàlla loolu moom dañuy lancer appel, mën nañ ko nag, mais xam naa ne du jot parce que léegi xam nga Sa Ndiogou patron la léegi, am na ay.
Waaw, danañ ci ñëw, waaw.
Léegi Kouthia moom, man maa ngi ci télé bi lundi ba vendredi.
Waaw.
Samedi matin maa ngi ca rajo ba. Donc bëgg nag tamit gérer kër yi. Dafay xëy doy waar, waaye loolu du wees.
Du wees, waaw. Kon léegi yéen mun naa leen jàppee les guignols de l'info.
Ah.
Li ngeen di def.
Ñun ay journaliste lañ. Man Sa Ndiogou bu jàppale boppam journaliste, man dama jàppee sama bopp journaliste.
Ah oui.
Xam lu tax? Parce que damay gis ay gars Non, Sa Ndiogou Am na gars yu dem ci ay débat di fa waxtaan, waxtaan yoo xam ne dañuy déglu Sa Ndiogou ba déglu Kouthia, bu ñu demee jël li Sa Ndiogou Kouthia dem wax ci débat yi.
Non, journaliste yu mag lañ. yu mag a mag. Wallaay, Wóor na Yàlla.
Déedéet.
Ni ngay invité sortie.
Journaliste yu mag a mag lañ, analyste politique. Non, Ndeye Fatou, c'est que bu ree ñun li ñii di wax consultant, lan lañ consulter?
Waaw kay, consultant. Dara.
Déedéet kay.
Li ñuy consulter, li ñuy jàngat ci politique bi.
Waaw.
Kouthia taxaw na fii ne mburoog soow danañ dajaloo.
Waaw.
Kan moo gëmoon mburoog soow danañ dajaloo ci jamono jo? Ana kan moo ko fi consulter? Ah.
Anticipé woon na de.
Quand même, c'est que dafa am yoo xamante ni bi tamit, Ndeye Fatou, par exemple da ngay wax loo xam ni da ngay jékki-jékki mu wóor ne Macky Sall lii muy wax si yow la déglu.
Si yow la déglu.
Mais Sadio am na.
Ñun la ñuy déglu.
Non, Ndeye Fatou.
Déedéet kay.
Li Sa Ndiogou di waxal, li Sa Ndiogou di waxal Macky Sall.
Waaw.
Macky Sall wax ko de. Sa Ndiogou moo dugg dans le corps de Macky Sall et dans l'esprit de Macky Sall, daal di koy wax.
Billaay.
Bu ciy jël tamit tuuti la ciy comp. Aromatisé ko ak xalaatam, wax ko, nga yaakaar ne Macky Sall lii la wax, fekk yoo Sa Ndiogou moo wax lu neex loolu ba jàppale Macky Sall ci loo xam ne da ko naroon gaañ. War a éviter loo ko, war a moytu loo ko, war a conditionné ko, war a daal di koy pousser pour bañ a def acte boobu.
Kon ñu ñëw ci yéen, ni ngeen di incarner personnage yi, nu ngeen def ba di ci dugg ak lu leen ciy inspiré?
Ku nekk ni nga koy duggee rek. Man de su ma banquee dëgg-dëgg laay am inspiration.
Lan?
Waaw.
Ndax lan?
Su ma banquee dëgg ci laay am inspiration.
Xanaa kon boo waxee ci nit après day am.
Déedéet, maanaam su ma banquee daal aw ma fu ma jëm. Ci laay xalaat nag ci la laa war a wax pour bëggal sama bopp ba pare. Soog a mën a dugg ci personnage, mais personnage yi. Loolu entre parenthèse, mais personnage yi, boo ciy dugg da nga koy jàng bu baax pour bañ ko rater. Parce que moom mi lay seetaan tamit, bu dina la xool ba si yàgg mu tiit ne kii est-ce que du man. Waaw, xam nga loolu dafa am solo.
Yow yéen ñaar moom don bi ngeen ci am moom c'est extraordinaire.
Mais
Waaw, mais loolu par exemple ça boo ko waree def suba, guddi gi nga koy préparer wala boo xëyee la lay?
Boo ko defee, boo ko préparé guddi gi, boo yeewoo xibaar yi changé nag, foo jëm?
Nooy def?
Te li ngay def dafa war a nekk loo xamante ni bi dafa ànd ak jamono ji.
Waaw.
Parce que il faut nga ñëw ñu xool journaux yi lan moo ci ne, lan mooy xibaar yi.
Waaw.
Ci kaw loolu ci ngay tënku pour mën a def dara.
Waaw.
Tey jii bu ma ñëwee man Zak, bu ma ñëwee Zak daf may day génne journaux yi.
Tegal la.
Wax dama saa tey kii wax na lii fii, kii wax na lii fii, kii wax na lii fii. Ci loolu nga xamante ni bii nag ci lañ wax, ci loolu la ñuy tënku. Ma daan ne bon, ñu waxtaan, nañ jël diw, nañ jël diw, nañ jël diw. Ci diw yooyu nag ci la ñuy jël nag xool question yi nga xamante ni bii moom la ñu war a def. Ne bon, kii question bii laa soxla fii, comme man bon di may defee kii damay jox après suka ne ko defal li jopose, indi ma diw ci question sangam, diw ci question sangam. Yeneen question yi nag na nekk question improvisée, keneen ku mu neex. Bu ci plateau bi ñuy nekk, moo xam Umar Betty wala keneen ku nekk, question bu ñëw ci sa xel rek nga daa dee posé. Bu ko defee loo ci posé man mën naa loolu, mën naa laa tontu ci li nga xam ne mooy kii, mais day am benn question boo xam ne moom mooy laal mbir mi. Loolu moom ngay jox suka mu daa dee gérer li nga xamante ni bi mooy mbir mi.
Waaw, foofu ñu ñëw ci El Hadj Abou Bilal. Yow non seulement di nga def imitation, mais di nga def aussi ay habillement, maanaam di nga déguisé wu pour gën a incarner personnage bi. Préparation boobu nan la lay ñëwee?
Waaw, non, c'est-à-dire que pour Waaw, chaque jour da ngay xool rek.
Chaque jour nga koy def wala?
Kon li Sa Ndiogou wax, man tamit su ma xëyee damay woo sama collaborateur Jamil Babale, nga xam ne moom mooy dem jël journaux yëpp, daal di koy teg, xool, génn ma gros titre yi. Fekk man bi ma yeewoo déglu naa Walfadjri seen jour revue de presse. Puus jàpp Ahmed Aïdara, jóge fa dem ci Mohamed Ndiaye, jóge fa dem Sud FM, xool ñëpp li ñu tënk yëpp, def sama rédaction personnelle ba pare soog a génn sama kër pour fekk rédaction bi nga xam ne moom moo nekk ci journaux yi ak faits divers yi ak li nga xam ne mooy site internet yi nga xam ne ñu mujjee génn. Nga daal di koy tënk nag. Soo ko tënkee nag pour mën a dugg ci personnage bi, nga ñëw xool bu dee Maître El Hadji Diouf la, nga utal ko yëre avocat. Bu dee leneen la, nga utal ko. Bu dee beneen personnage la, Mimi Touré, nga ut leneen loo xam ne moo ngay teg, juste rek pour gën a mën a jege personnage bi, pour nit ki gën a mën a concentré wu ne kii diw lay waxal. Loolu mooy waral nag ñuy def ay pose photo, di photo, génne photo nit ki, wala ngay déguisé wu pour nit ki, parce que mënoo toppandoo tey Mbay Peex sol costume. Tey saa ñoog boo bëggoon wax mu def loo Mbay Peex, mën na génn baat bi de, mais bu solee costume rek dootoo gis Mbay Peex, leneen ngay gis.
Waaw, Mbay Peex ak costume.
Waaw, mënu nekk.
Allah.
Tey bu doon toppandoo Hadj Mansour, mënoo sol chemise ak cravate, da ngay génn personnage bi. Donc pour gën a jege moo tax ñuy xëcc loolu. Loolu nag tubaab yi da leen jaaxal.
Yow dem nga sax ba nekk fi Trump, nekk nga fi Hillary.
Waaw, ñoom da leen jaaxal parce que ñoom loolu duñu ci fekk. Ñoom am nañ matériel boo xam ne boo bëggee nekk Trump da ngay ñëw sol nekk ko. Ñun bu ñu Yàlla mayoon suñu télé yi am moyen pour def, ñu am nañ ko sax, gënoon jox gëdd li nga xam ne mooy humour, kon tey leneen lañuy wax. Waaw, te ñun li ñuy def moo gën a neex, li ñuy def moo gën a saf, moo gën a vivant, moo gën a am jaamu Yàlla. Am na ay kilifa diine yoo xam ne du ñu déglu musique, du ñu seetaan clip, waaye ñun dañuy déglu, dañuy seetaan. Xam nga lu tax? Parce que dañuy xam ne Sa Ndiogou Kouthia li ñuy joxe ni information bu leer nañ la. Ndax bu Sa Ndiogou defee 18 heures ba 19 heures pare, Ndeye Fatou Ndiaye ñëw du journal 20 heures. Li Sa Ndiogou doon wax, dañuy dégg Ndeye Fatou Ndiaye di ko wax ci beneen làkk boo xam ne olof la war a français bu nekk dëgg. Nga ne waa, mais kon li Sa Ndiogou doon wax léegi, kon dëgg la. Ñu ne ah waaw, dëgg la kay, mais yow yaa ko xoromal ba mu xorom. Ñun nag loolu daf ñu ko jaral nag ñu def ci suñu yër, suñu doole, suñu yëre ak suñu lépp pour mun a sauvegarder loolu. Waaw.
Léegi ci ñi nga mës a incarné, ban nga ci mës a incarné Après nga rëcc ko ne su ma yëgoon kii duma ko imiter.
Bi ma Moustapha Cissé Lo woowee benn jour, dama yàgg Sa Ndiogou da ngeen yabaate, su ma coupé nii dinaa ko woo. Waaw, ne ma vraiment li nga ma wax nii waxuma ko. Boo leen di wax da ngeen di wax loo xam ne da ngeen ko wax. Man li nga ma wax nii bañu ma ko ma tooñ, mais pour ma tooñe ci loo xam ne waxuma ko. Ma ne ko papa, ma ne ko Cissé, ma ne ko baal ma wax, dootoo dégg ko la tooñ, coupé. Loolu toog naa parce que 2 heures temps affaire bi metti ma. Parce que dama ne xëy na il a mal compris, parce que li ma wax nekkuloon lu kii ba ma wax ne dootuma ko topp nati. Lu yàgg nag après ma dem ba ci biir nit ñi ne ma non, moom moomul boppam. Moom information la da nga koy génne, loolu tax mu dugg ci. Mais à part moom, vraiment musuma gis kenn koo xam ne def naa ko ba pare ma am ci ay regret.
Ak it koo mus a def moom mu ñëw sargal la ci wan la ne la daal bu sañoon bés bu yeewoo yow nga imité ko.
Ah, loolu am Fair play.
fair play daal.
Waaw, non, da ngeen di gis, xam nga gars yi tamit dañuy fair play nii ci mbedd bi, mais doo xam ndax play bi dëgg la am déet. Waaw, dañ lay wax na waa booy nice na vraiment que, mais en tout cas daal c'est rare nga pare kenn woo la téléphone na la merci gis naa ko, c'est rare. Xanaa ñu boole la nit ñu kooku ne la bon damay def politique, dama bëggoon nga jàppale ma. Am visibilité, nga wax ak moom, laaj ko pour xool xam nan lay waxee, nga jàppale ko, wax ak moom, pare na ah vraiment kontaan naa, tu m'as eu war a lii kërëb kërëb. Mais ñi ci des xam nga culture bi nii tooñ nit Sénégal buñ ko accepté xëy na ñun liñ ci def la. Mais bu njëkk ba da ngay toppandoo di sax mu mer wala mu indi la ay problème, mais léegi dem nañ ba nangu ko. Parce que ñun dañ koo wormal, jox ko cër, daf ñu ci loo xam ne ëpp ëpp xaanaa ba ma déggee yaa xam xëcc na sa waay di ko indil problème, yaa may dégg, xam naa may bàyyi moom mu tontu loolu. À part loolu daal man gisuma ci lu day waar. Waaw.
Sa Ndiogou, koo mës a imité ne bu ma sañoon du ma ko, su doon lu may répété du ma ko defaat?
Non, man yàlla dogal na wax dëgg fa yàlla. Des fois ñi may imiter ñëpp, d'abord pour imiter nit il faut nga déglu nit ki, capter ko. Tey tamit pour nga am nit ñoo xamante ne bi tey ku caa xam na bu baax li may wax, yaa leen di defar sax que ni amuñu woon sax xorom. Mais yow yaa leen defar ba safloo leen nit ñi. Nit ñi di la ko laaj sax. Et pourtant ñoom yàgg nañ nekk ci seen politique bi te kenn bàyyiwu leen xel. Mais yaa leen di jël defar leen ba nit ki daal di lay loolu. Loolu man vraiment ñi nga xamante ni du awma ci benn regret ci kenn koo xamante ni kii imité naa ko. Daal di am réccu ne bu démb doon tey du ma ko Donc non, kenn musuma attaqué.
Kenn mësula ci attaqué? Amoon Doon nga waaj a am plainte moom.
Non, Cheikh Béthio.
Yaa xam.
Non, yaa xam dinaa ñëw. Damay ñëw ku jaa Cheikh Béthio, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko ci àjjana ya. Mës naa ko imité, ay taalibe ñëw fii yor ay cours. Heureusement fekk ñu ma fi.
Waaw.
Sol seeni caaya. Biñ ñëwee après man bi ma gisantee Cheikh bi dema waaye loolu satire la. Waaye lan moo ci nekk? Waaye dee ma tooñ waay. Waa ji tooñ ma waay. Xam nga mu nekk loo xam ni lu neex la ci xol. Nga gis ni moom comprendre na mbir mi.
Comprendre na, waaw.
Voilà, mës naa imiter aussi tamit Serigne Moustapha Sy. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Am ay taalibe yu doon woote jamono yooyu rédaction Walf fële la woon. Du mu tuddati rajo.
Sacré-Cœur.
Sacré-Cœur. Dañuy gars yi dañuy woote di dal ci kaw gars yi di dal. Di kii ba mujj gi laay doy ca góor ga laay doy rediffusé waat ko ba ne laay doy xanaa ban la ko gis sànq rek laay doy rediffusé ko parce que jamono ji niñ ko imité ba noppi def ci écho yeeg yooyu. Mu nekk loo xamante ni bii vraiment dafa nice woon quoi. Xam naa tamit nice boobu mu nice woon. ñoom dañu dem ba ampleur bi mu am.
Ak ampleur bi am.
Loolu moo tax ñoom mu dem ba nga xamante ni bi daal affaire bi kii leen ba, mais pas Serigne Moustapha. Serigne Moustapha wax dëgg fa yàlla waxuma dara. Mais ay taalibe ñoom ñoo doon woote rek di am lu leen naqari. Man mosuma imité nit vraiment moom ci jëm boobu. Cissé Lo man xam naa ne bëggut ko imité. Moom xam naa ni parce que Wax na ma ko vive voix comme ni nga xamante ne bii noonu la wax noonu.
Dala woo yow tam.
Mais xam naa ni ku koy tooñ dese na ko neex wala dafa bëgg boo ko nga koy yëkkati.
Waaw.
C'est que moom li mu bëgg mooy ku koy aj ci kaw. Te nag mbir mi du ay ci kaw.
Waaw.
Ñun ñi ñuy tooñ ñëpp ay kilifa lañ. Mais ñu ci bari tey ji dem ba nekk ak yow sax xarit.
Waaw.
Parce que li tax ñu nekk ak yow xarit parce que xam nañ li nga xamante ne bi mooy parce que doo ci saaga. Doo ci wax lu ñaaw. Mais da ngay wax rek pour bégal nit ñi. Donc man damay jàpp ni ñoom ñooñu war a gën a mën a comprendre. Et puis dañu war a xam ni ñoom le fait que nga leen di tooñ loolu tamit mbir la moo xamante ni En tout cas par contre Yaya Jammeh moom neexu ko woon moom it.
Buzz la si ñoom.
Tooñ moo ko tooñ yow gis naa la nga dem ba xaw ma noo def ba dem ba taxaw ak Yaya. Mais man yónnee na fii sax pour ma arrêté ko tooñ yi peut-être que ni xaw ma lan moo ko naqari parce que xam naa peut-être yéen ñaar da ngeen a tolloo.
Par voie autorisée la woon wala voie autorisée.
Mais en tout cas Waaw.
Moom la yónni.
Waaw, yónnee na kii kooku seen président assemblée nationale bi mu ñëwee Sidy Lamine woo ma.
Benn femme la woon, Fatmata Diakhoumpa.
Ah, vice président.
Waaw, vice président, waaw.
Waaw,
Fatmata Diakhoumpa ñëw na fi pour ne ma bon vraiment kii bi loolu. Après mu ne ma bon nañ dindi kon photo bi nga xamante ni bii bu ma ko doon def revue de presse bi, mu ne ma loolu pour ñu dindi ko quoi, parce que dañ mënut a dem ak loxoy neen. Parce que bi mu ñëwee si dana ko bon Sa Ndiogou daal mi ngi noonu, moom artiste la buy liggéey liggéeyam. Loolu aw ma ci loo xamante ni bii dama ko jox dindi lii wala kii li moom mooy seet. Bi mu ñëwee nag après mu ñaan ma, mu ne ma bon kon nga dindi photo beeg affaire yooyu, parce que jamono yooyu opposition Gambie bi defe naa bon ñoo ko ci doon saboté ak affaire yooyu quoi. Te xam nga bon comme li muy incarné foofu te rajo bi yegg na fa. Loolu nekkutoon loo xam ne neex na ko quoi. Donc Jamono Yaya Jammeh Gambie.
Dem nga Gambie ci jamono yooyu?
Xool dem nga war a dem. Dafa sañu jéggi féere bi. Saa sañu jéggi féere bi de. Man ba ma fa demee saa kott ma téere nii. Dama yaa ngi sa daka, yaa ngi soo daka waxale nga ne wax.
Nga ne ko la.
Yaa ngi sama xarit. Waaye lépp mën naa génn fii rek.
Waa léegi moom mu mere saa yow mu recevoir Nu mu demee noonu?
Waaw, lu mu demee noonu man
Mais avant may dem dama ko neexal. Maa ngi dem Gambie. Seet sama xarit bi Yaay Jaam nit ku baax. Maa ngi seet kilifa boo xam ne jàppul dara muy dara. Ku bëgg alxuraan, ku bëgg diine, kuy dimbali imaam te yàlla tax. Dama préparé terrain bi un mois avant may dem. Mu ne ma dégg naa li nga wax yëpp. Waaye man fii la dugg a jaar fii. Fii nga nekk sa dëkk léegi maa fii. Non mais keroog il fallait ma naxal nax moom bu dugg.
Waaw.
Mais yow ñu la doon xaar nag yow. Ba léegi boo fa demee moom saa yi muy noonu. Waaw, ba léegi changé wul.
Waaw, mais léegi li ngeen di def noonu di imiter gars yi, mën naa leen jàppee tam ay agent marketing. Marketing nag Donnant donnant la war a doon.
Waaw. Donnant donnant.
Waaw, ndax après imitation bu ngeen wàccee da ngeen dem récupérer chèque yi.
Jërëjëf.
Liggéey la de.
Ku moom question bi?
Yéen ñaar ñëpp.
Non. Ndeye
Man de télé laay waxee.
Waaw.
Wax fa dëgg yàlla. Information laay topp. Des fois nag nit dina ñëw yaakaar ne bu la joxee dara da nga koy toppandoo. Mais man dama lay wax ne carrément demal fexe ba yow nit ñi xam la, su ko defee ma ëlbatu ko defal la li nga xam ne mooy tax nit ñi jàpp la. Mais mënu ma ñëw jël kenn koo xam ne xamuñu ko, bëgg la imposer nit ñi, looy day waar. Mais nag nit ki boo defee li ma Pa Mansour Mbaye waxoon, sa salaire moom télévision day nekk ci mbedd bi, nekk ci kër gi. Di nga def ne defal nit dara, mu yëkkati téléphone wala foo nekk nga ñëw mu yëkkati dara nga jox la. Mais diw maa ngi lay defal dara, seetaanal naa la fay. Man wax dëgg yàlla yaakaar naa ne musuma def lu mel noonu, parce que ñi may seetaan ñu ko wax li Sadio wax léegi sax ëpp ñoom normalement ñoo ñu waroon sargal di ñu defal loolu. Yëkkati teraanga du ñu ko defal pour nit ñi xam ne wax dëgg yàlla ñii daal ay nit yu baax lañu, nga leen di nga reconnaître ne ñii daal am na lu ñu def sax, xëy na da nga doon kersa sama bàyyi loolu. Mais man moom musuma jaay sama kaddu pour toppandoo nit.
Pour topp nit. Sa Ndiogou.
Ndeye Fatou, xam nga dafa am loo xamante ne bi dafa am ci àddina. Man jàpp naa ne li ñuy def mbir la moo xamante ni bi buñ koy def dafa am loo xamante ni bi dañ ko ci war a seet. Peut-être que ni am na ñoo xamante ni bi am ngeen ci relation, leneen seq ngeen ko ci, defal nañ la lenn, mais dekkul ni da ngay imiter nit uniquement pour mu jox la dara. Parce que man musuma imiter nit boo xamante ni dama koy imiter pour mu jox ma dara. Parce que jàpp naa ni voix boobu d'abord am naa ci dara ba pare. Le fait que ma am ko liggéey ko mi ngi yokk sama métier, loolu rek dara la. Mais pas que mu am loo xamante ni bii daf la ko ciy jox nga ko ciy séentu. Parce que da ngay imiter nit parfois waxal ko loo xamante ni bii peut-être mën na ko bañ a neex sax.
Waaw.
Mën na ko bañ a neex. Taggoo ko ci kii woo ko ci, da ngay fexe pour nit ñi ree. Par exemple nga teg nit ci cadre, am na ñoo xam ne dañ ma dox ne ma yow, mais yow bu la Sidy Lamine jàppee kon te Sidy Lamine moo la jël teg la ci kii yow.
Waaw.
Nga imité ko, kon gis na ni ci li nga koy imité nekkut loo xamante ni da nga ko ciy jéem a kii, mais yaa ngi wax loo xamante ni bi tey mën na ñëw Sidy Lamine koo ko gis mën nga ko jël tey ma def benn vaatu téléphone boo xamante ni bi mu xaw a tiit wala mu xaw a lool. Yëpp nga imité ko. Est-ce que loolu moom en personne mën na nekk démocrate ba tax mu accepté loolu, mais est-ce que loolu moom au fond mën na ko dina ko neex?
Mais ça am na ku la terrorisé.
Ah.
Daf maa rëcc, am na ku la terrorisé.
Kooka la.
Yaxam Mbay.
Ah mais ba léegi da koy
Ñeme ko tudd di.
Non, yaa xam.
Ok.
Yaa xam dafa comprendre ba taxoon mu daa dee def lu mu def. Man jàpp naa ni yaa xam bi mu wootee dama ne ko yow da nga war a féliciter quoi, parce que capté naa la, parce que jàpp naa la quoi, parce que bi ma ko jàppee dama ne bon am naa voix yaa xam, te yaa xam bu ma ko imité nit ñi dañu ci gis seen bopp. Mais li ko déranger après bi ma toogee, bon dama ne bon nangu naa ni peut-être que ni loolu ak fi mu ko yóbbu, mais dama jàpp ni tamit nit boo célébré tollu fenn fi am na loo xamante ni bii moomatoo sa bopp. Que ni sama doom wax na ma lii, loolu bon pour man war nga ko lool quoi, parce que saa yu ma xëyee man samay doom mën nañu dégg lu ne. Seen papa lii, seen papa laa, seen papa lële, mais du tax ma daa dee am neneen noo xamante ni bii dama koy doxalee.
Terrorisé wu ma, parce que li nga xamante ni bii moom laa ko imité, moom nee na li ko déranger mooy li ma sex kii bi joint bi.
Ah.
Affaire bi ma sex quoi, dama ko
Yow koy tudd ma la déglu.
Li ma ko seex.
Waaw.
Loolu moo ko déranger. Moom nee na loolu mooy li nga xamante ni moo ko naqari, mais pas imité bi quoi. Moom nekkul li ma ko imité voix bi. Comprendre nga? Mais loolu après expliqué dindi naa ko, mais terewul yaa xam ba léegi dama koy imité.
Waaw, mais ça.
Waaw, ba léegi maa koy.
Soxla ay joint yow tamit.
Ah.
Joint bi pour la lool.
Non, mais c'est
Lu tax nga toxloo ko joint yow tamit? Da nga mos a gis mu tox joint.
Cissé Lo moo wax. Xam nga dama topp fii lu mbir mi.
Waaw.
Moussa Cissé Lo moom moo ko accusé loolu.
Waaw.
Wax ne tux kii wak def lii ak def lii. Léegi may imité yaa xam dugg ci kéew nag léegi. Daal di sax kii bi.
Taal.
Pour li nga xamante ne bi mooy kàddu yi Cissé Lo wax.
Mais da nga sax mais taaloo quoi.
Illustré taaluma. Non, dama ko seex nit. Léegi nag loolu nekk loo xamante ni bi moo ko dérangé, c'est parce que bu wax jooju amutoon, du ma ko imité noonu.
Ndeysaan.
Mais li ma dégg Moussa Cissé Lo wax wax ji léegi ma daa dee ñëw nag pour topp yaa xam ci loolu mu war a tontu nag pour wan ko ne ko man na ba maayen daa dee sex kii bi nag.
Schéma bi, waaw.
Léegi nag moom loolu dérangé ko ci. Xam nga loolu peut-être xale mën na ko bañ a comprendre quoi, que ni doomam mën na bañ a comprendre loolu, xam ni wax ji dafa am fu mu jógee, am fu mu kii ak yooyu ba yegg si foofu moo tax kii def lii.
Waaw, comme waxu famille nga wax, waaw, ngeen di ay
Mais après bàyyi na lépp mu daa dee sedd.
Ba nga baaloo gannaaw.
Non, baalu, non, ba baalu su ka moo baal ma, bu ma baaloo bàyyi métier mi, loolu laa wax.
Ay.
Tey ji bu ma nekkee ne dama baalu, war naa baalu ma dikkee, war naa baalu Maître El Hadji Diouf, am na ñu bari, kon léegi waratuma def te kenn dara. Te su ma baaloo tey, bu subaa damay xëyaat defaat leneen lu mel noonu.
Ay, ay.
Donc nañ waxante dëgg nag, mënu ma baalu. Kon mooy bu ma baaloo rek naa bàyyi métier mi, du ànd ak li nga xamante ne bii mooy kiiwu métier mi daal maanaam.
Waaw, léegi nag comme yéen a wax waxu famille, te des fois da ngeen di def yu xoromu, Kouthia mosoo wàcc rek sa doom wala sa njaboot kenn gis la rek xaaxataay ree?
Non, man li may njëkk a def sama doom yi laa koy njëkk a testé. Sama doom bu jigéen moo koy njëkk a xool, reetaan. Parce que ñoom dañoo juddu fekk seen baay di def lii, fekk seen yaay tamit bëgg ma ci lii. Waaw. Li mbëri di wax ne xaalisu ngénte xaalisu. Waaw, mais sama doom yi, aw ma dama leen gëm loola neen bu leen am complexe ne seen papa comédien la. Yéen kay yéen a mën a wane ne fa ngeen di jàngee suñu papa comédien la, waaye kenn duñu raw ci classe bi. Ngeen fexe ba di jël pay bokk ci premier yi. Te tamit nekk ñoo xam ne da ngeen am personnalité. Bu ñu ne kii doomu diw la, ngeen déedéet kay, kii ah kii ah kii de ute na papa ji. Fexe leen ba yar bi ñu leen yar ci kër gi, boo leen génnee ci mbedd bi du ñu xaar ci yéen ngeen mel ne ay kuccet wala ay Kouthia yu junior, parce que amaguma doomu góor, bu jigéen laa am. Kon Yàlla sutural nañu ba nga xam ne suñu njaboot yi ñoo ko accepté. Fekk na suñu doom yi bëgguñu ko, kon ñun bàyyi nañu lii bi, parce que jaay jooy nañu yaay papa dañuy tooñ a kër. Sama doom bu sama na papa, suñu benn waa classe nee na sa papa biir bi dafa rëy ak day sol marinière ak yooyu. Affaire yi quoi, ma ne ko moom mu ngi jàng bu baax, mu ne waaw, ma ne ko yéen ñaar ku raw, mu ne ma yaa koy, man maa koy raw classe. Ma ne ko kon continue rek, comme que yaa koy raw. Yow mu ngi lay wax loolu te yaa ngi jël P ak deux rek. Continue rek, bàyyi ko foofu, bul wax dara. Su la waxee nga ne ko sama yére yaay laa koy jox, man maa koy génne, wala sama papa bu demee bu ñëw man maa koy fóot. Nangu leen ne yéen seen papa comédien la, parce que sàcc yu ñu, tuxuñu yàmba, jaay ñu yàmba, fenuñu, defuñu dara. Yàlla moo ñu nattu ci lii. Parce que kenn ku nekk am nga ci fii askan bu baax boo jógee, boo xam ne boo toogee say juróom mbokk dañ naan ah kii de baayam war a yaayam war a ay mbokkam, wallahi ñu baax nañu. Moom rek moo ci mel nii, waaye seen waa kër kenn du sëgg xool nit. Loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Kenn ku nekk sa destin. Man tey bu ma soñoon du ma doon comédien. Man bu ma soñoon tey section de recherche laay nekk.
Ndax lan?
Jàpp ñi nga xam ne sàcc xaalis lañ nekkee ci dëkk bi, parce que man affaire enquête daf ma neex ak topp loo xam ne tant que leerul moom jàmm.
Kon topp kaa daal ci nga bokk yow.
Man damay topp kaa ba mu sës. Man daal lijjanti moo nekkoon sama vice, lijjanti. Ak affaire lijjanti yooyu daal moo nekkoon sama bopp. Man yaakaaroon naa ne yooyu laay doone ay inspecteur boo xam ne day enquête, mais lii Yàlla moo ko def. Yàlla moo ko def, donc dañ koy assumer.
Ca France xam nga am na ku mel ni Louis de Funès, dañ ko dem ba aaye ko dem dëj. Yow dalagum na la?
Non, ñun dañuy dem dëj, duñu ko aaye parce que suñu culture la, mais da ngay dem dëj da ngay rus. Wallahi azim, da ngay dem dëj ñu lay ñaan ay dédicace ak yow nga am pour génn, da ngay génn kanamu triste, ñu lay ree. Parce que ñoom mosuñu la gis nga triste quoi. Boo solee noir fi nga ñoo sa waay ay gis nañ la dañ lay déplané quoi. Nit ñi dañu war a bàyyi bu ñu la fekkee ci ay dëj di la ñaan ay dédicace, di la wan ne carrément sa waay gis nañ la yaa ngi làqatu, mais xoolal vraiment sénégalais yi dañu des a comprendre quoi nit ñi quoi. Parce que ñun tamit dañu am ay mbokk.
Yoo xam ne dañuy génn àdduna, da nga fay dem bëgg a jaale. Da ngay dem armée yi, ñu lay topp di la ñaan dédicace. Naa la saa yi Madické ngi ñëw de, Alaaji Diouf ngi ñëw de, Macky Sall bu la fekkee. Yow yaa ngi am nit ku dee. Doo bàyyi ba génn armée yi nga commencé def comédie foofu. Bon, je pense que ne loolu yëpp.
Sénégalais kii
Sénégalais yi seen culture la quoi.
Waaw, non, sénégalais yi. Non, sama njaboot.
Yow sa waa kër, ndax mosoo ñëw rek ne salaamaaleykum ñu daan ci suuf?
Non, man dañuy seetaan donc man émission.
Ba pare lu tax sooy imité yow doo def comme Kouthia, genre Trump beeg déguisement yi?
C'est que xam nga ku ne ak style am, Kouthia loolu style am la quoi tamit. Xam nga man it dama am sama style. Xam nga loolu mooy àddina. Gis nga bu fekkente ni bi da nga bàyyi sa propre style. Daal ne Kouthia def na lii rek naa ko def. Gis nga bu ma ko defoon nit ñee may jéppi. C'est que ça comprendre ko. C'est que au lieu ma nga reeloo nit ñi, mais dañ lay jéppi. C'est parce que am na loo xam ne liggéey nga ko pendant des années. Am benn mbir moo xamante ni bii nit ñi accroché wu nañ ci personnage boobu. Ñi la bëgg ñi ngi la bëgg ci personnage bi nga xam ne moom ngay wane. Ñi nga xamante ni bii tey buñ ma gisoon rek ma bàyyi rek daal di ne ci leneen rek, bu boobaa dañ naan ah non, saa nag génn na kii bi. Donc ñooñu dootu leen ko. Moo tax tamit nit ku nekk da ngay xam li nga xamante ni bii kii ak tamit sa style ak tamit ñi nga xam ne gis nañ ci seen bopp quoi. Tey mi ngi mel rek Thione Seck doon way ba ci àgg rek tëb rëndax rëndax, bu boobaa gars yi dañ naan Thione mi xanaa xamatu fu muy teg tànkam. C'est parce que tàmmalut loolu nit ñi. Que ni Youssou Ndour ni muy yëngoo Thione tàmmeewu ko noonu. Donc bu Thione defoon loolu rek beneen affaire day am. Bon, njaboot gi bon comprendre nañ. Parce que li Kouthia wax loolu la, parce que dañuy judd fekk la ci nga nekk ci mbir mi. Ñu adopté ci màggaale ko dabu leen quoi. Donc ñooñ dañuy adopté wu. Xam nañ parce que loolu lañ xam, xamuñu seen papa sans mu nekk comédien. Dañoo xam seen papa ci mu nekk comédien rek lañ mës a xam.
Waaw.
Donc du leen gêner. Comprendre munu leen a gêner. Ba tax na loolu amul benn problème. Li ci am solo rek mooy seen fa ñuy jàngee, comme li nga xam ne moom la saa ñu gën a góorgóorlu ci njàng meeg jéem a lool. Mais nag man Ndeye Fatou, man damay toog ba ci yàgg damay wax ne parce que man d'abord damaa bëgg comédie. Dama ko bëgg quoi. Que ni man ma toog bu ma toogee yow di wax pour ngay ree. Da nga jafe ne yaa ci am bànneex, mais man maa la ëpp bànneex ci kaw ngay ree. Booy ree damay bëgg. Barke Yàlla damay jàpp ni loolu man amul, dama jàpp ni man amul métier mu ko gën a neex quoi. Man damaa neex, man d'abord loolu daf may neex.
Waaw.
Billaay.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg may zéew ak Kouthia dara ñuy def dara di.
Reflet.
Mais damay ree parce que bu ma jox am na loo xam ne bu ma ko joxee rek damay affaire bi day neex ci man, damay ree quoi. C'est que ni man bu may jox ni bu ma joxee nit ki mu daa dee muy ree.
Lu jóge ci xol day dem ci xol.
Vraiment ça me fait énormément plaisir. Bu ma defee dara lu neex. Non, damay kontaan. Damay xam ne lii tey neex na nit ñi niñ koy reewee muy sedd seen xol. Man la gën a sedd sama xol que ni nga xamante ni noonu lay sedd.
Léegi dëj yeeg rob yi yaa ngi ciy dem.
Waaw, non, dëj yi lii Kouthia wax loolu lenn la ci. Xam nga nit ñi parfois dañ lay bëgg a kii te duñu xam nan lañ lay doon ak milieu bi nga xamante ni bi moom ngeen nekk ak yooyu yëpp. Ñi koy def ñëpp genn wàll gi yëpp vraiment dañ ciy jublu rek pour wan la ne la maa ngi safoo li nga xam ni moom ngay def. Mais nag dafa am ay place yoo xam ni nit ki bu ñëwee par exemple nit ki danaa la looy triste triste lu.
Waaw.
Et pourtant sa mbokk faatu.
Li ma wax léegi.
Nga ñëw ñu ne la waaye looy triste da ngay ñàngal looy triste triste lu.
Waaw, looy ñàngal.
Xam nga loolu. Xam nga loolu ah. Waaye Waaye saa yi xoolal sa kii ngi xam nga yooyu lañ lay def quoi.
Waaw.
Te loolu ñu lay def. Bon, peut-être que ni bon dañuy bëgg a waxtaan yow. Léeg-léeg da ngay dox ci mbedd sax, ngay dox pour dem fenn, kenn bàyyi yitteem. Ne la yow wala ngay wax téléphone mu ne la sëñ bi da nga ma dul wuyu.
Waaw.
Yaa ngi ci téléphone.
Waaw.
Mu ne la pour nga arrêté ki ngay waxal yow moom nga wax ak moom. Xamut ki ngay waxal kan la. Xamut lan lay kii, comprendre nga. C'est que nit ñi yooyu yëpp nag parents yi da nga koy gérer, xam ni nit ñi parents yi dañuy xër ci yow wan la ne la bëgg nañ la, am nañ cofeel ci yow. Loolu moo tax ñuy comporté woo nenn ni, mais du leneen. Parce que am na ñu ci kaw ki nit ki di def noonu di la wan ne la kii am na ku lay romb foofu naan dama ko faale. Yooyu am na. Donc nag ki lay def nii tamit da ngay xam ni rek nit ku ne ak fu mu toll Nit ki quoi.
Fu mu toll ci yow, waaw, ndeysaan.
Loolu mooy li nga xamante ni bi moo ciy joué.
Waa ci biir nit ñi nag am nañ ku ciy jiitu, surtout Sénégal bi muy njiiti réew. Njiiti réew mës na la recevoir?
Man de wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Macky Sall mës nañ ma invité ndogu. Benn koor. Ñu wax ma ne ma ki ma doon wax ne ma Macky Sall daf la invité yow ak Kouthia. Xam nga man ak Kouthia la ñu invité.
Waaw, mais man daw moom de.
Waa dégg, waa dégg rek. Dama bëgg muy leer rek. Mu ne ma dama lee, mu ne ma président da leen a invité ndogu yow ak Kouthia. Yaa ngi dégg? Yàlla dogal na ma dem. Boobu invité woon nañu journaliste yu bari tamit. Vraiment ñoom kii yëpp, ñoom Fabrice Nguema ak ñoom ñëpp fa laa leen fekkoon, Georges Nesta ak ñooñu ñëpp. Ñu ngi fa woon. Ma daal di dem mais fekkuma fa Kouthia. Comprendre nga?
Xaw Kouthia nag moom nee woon na dina ñëw, joxoon nga waa ji sa kàddu ba ne ko dina ñëw.
Waaw.
Voilà, parce que xam nga Yàlla dafa def, xam nga yow tey ni nga ñu xalaatee nii. Yàlla dafa def kuy wax ci comédie bi ñuy def nii, boo nee Kouthia di nga ne Sadio. Man fu ñu ma waxee, fu bu may doxee ci mbedd, bu Kouthia defee dara, bu may waxee ci mbedd bi ne ma Kouthia daal di may dal ko doo sa waay rey na la démb, way laa bu ñu waxee ne oh Kouthia dina la rey de. Vice versa noonu lay demee. Ci li nga xamante ne bi dafa am loo xamante ne bi mënuñu ko kii, même bu fekkonte ne dañ ko bëgg a puus sax. Loolu mooy li nga xam ne moom la nit ñi di teg. Diw ak diw moo tax xam naa bañ xalaatee pour inviter ñu. Ni ñu ko xalaatee noonu la ñu xalaatee, mais moom moo demut. Léegi nag moom nag après mu xëy ci suba ga di yàq sama der ne jox nañ ko xaw ma ñaata million, fi mu toll da koy nëbb.
Moom moo demul. Léegi nag
Waaw.
Sama yaay gi toog di seetaan télé bi. Kouthia day wax daan waaw jox nañ ko xaw ma nangami million, saa Njóogu fi mu toll nii yor na kërëb kërëb.
Mais jox nañ la paas ah jox
Boobu mën liggéey rek.
Yàq sama der.
nañ la paas.
Non non, lan? Ma jox ñu ma dara.
Jox nañ Zéro franc.
Joxuñu ma dara. Dara joxuñu ma ko, ndogu lañ ma invité, ndogu laa demoon, joxuñu ma dara ah.
Ba saa ngi soog a toog. Xanaa boobu lay soog a toog. Boobu lay soog a toog.
Macky waaw, boobu lay soog a toog.
Waaw.
Boobu lay soog a toog.
Mais léegi El Hadj Abou Bilal Kouthia, lu tax demoo?
Non, man benn li tax dew ma mooy sa waay ji daf ma amal xaalis. Dafa ma war a fay moom.
Kan? Macky Sall président.
Waaw, waaw. Parce que dama liggéey ci ceebu waalo bi loo xam ne du ma ko bàyyi noonu.
Ah oui.
Loo xam ne wax dëgg Yàlla daf ñu war a décorer. Gis nga kii di Sa Ndiogou, kii di Kouthia, kii di Ablaye Diaw. Dafa am ay personnage patrimoine yoo xam ne tey état Sénégal dafa leen war a jël en charge. Parce que ñun dañuy régulariser situation dëkk bi. Dëkk bi dafa nar a bu naree tàkk ñu ñooy génn le soir waxtaan kaf ko fooye ko ree ba affaire bi wàcc. Macky Sall daf ñu war a recevoir, du loo xam ne daf koy neex par daf ñu war a recevoir normalement. Parce que Senghor daf ko defal ay nit ñu fi nekkoon di def loolu. Abdou Diouf defal ko Baye Pël ak Mokhoro Gueye. Ablaye Wade defal ko ñeneen ñoo xam ne dañuy yëngu. Comme que Ablaye Wade recevoir ñu. Abdou Diouf recevoir ñu parce que Sa Ndiogou fekk na génération Abdou Diouf. Dafa xam ne fekkee ko.
Waaw, non, non, génération non non foofu waaw.
Abdou Diouf man moom fekkee na Abdou Diouf moom. Abdou Diouf recevoir ma. Ablaye Wade recevoir ma. Macky Sall nar a dem ba fu mu ne léegi mu jeexal te du ñu recevoir. Loolu dama ne bokkul ci li nga xam ne mooy ormal comédien. Parce que ñun dañu war a wormal. Tous les soirs ñuy jël bonheur di ko joxe Sénégalais yi. Yow boo mënee jël équipe nationale kenn ku nekk nga jox leen 50 millions. Te nga bàyyi ñaar ñoo xam ne ñu ngi bëggal pendant 10 ans ay doomu aadama.
Waay.
Tuuru ñu rongoñ, ñu ngi bëggal nit ñi def lu ne pour mën a fexe Sénégalais yi bëgg. Bu Sénégal buñ ko dóoree sax nga fay prime pour Lions yi. Waaye ñaari jëmm yi doo yëkkati xaalis bu takku jox leen ne leen lii moom wax dëgg Yàlla maa ko defal au nom de tous les Sénégalais parce que bonheur bi ngeen di apporter. Benn. War nga ñoo jox logement de fonction yoo xam ne dañu koy jox pour ñun parce que état Sénégal, non damay wax rek parce que xam nga tey li ñuy def nii buñ ko doon fay parce que ñun non lu garaaw la ñuy def Sa Ndiogou ak Kouthia dañuy fay impôt.
Ah waaw.
Mais nan ngay reetaan ay nit ba pare di fay impôt? Parce que tu es salarié. Te normalement am na télé yoo xam ne pour nga seetaan ko da ngay fay pour seetaan ko.
Waay.
Donc ñun waruñu fay impôt, waruñu
Kon ñu def jox leen logement de fonction xanaa ak véhicule ak chauffeur garde du corps wala.
da man vraiment dañu war a jox, dañu war a garder. Parce que fu ñu joxee góor gi si Dieng ay gendarme yu koy garder, war nañu mën a jox Kouthia ak Sa Ndiogou ay garde ñu ay garde ñu koy parce que ñun on est exposé chaque fois ñuy toppandoo ay nit.
Waaw. Waaw, ay gendarme, c'est vrai, li mu wax dëgg la, waaw.
Dañu war a jox logement de fonction biir ville.
Waaw.
Ah oui. Te foofu nga ci daamu.
Ña waaw. Waruñu fay ndox, waruñu fay courant, suñu doom yi dañ leen war a may bourse ñu dem jàngi à l'étranger pour ëllëg ñu mën a jël relève bi.
Waaw.
Parce que loolu mooy tax doo am ay téléthon, doo nekk ci ay situation.
Ah ouais. Ah ouais.
État Sénégal daf ñu war a jàppale. Ñun bokkuñu ci ay artistes yi nga xam ne dañuy marche war a nekk ci ay cadre BGA di fay ko ay miettes. Dañu war a jox chaque fin du mois budget di ñu jox. État bu ñëw nag parce que ñun faruñu opposition, faruñu pouvoir. Dañ fay nekk pour régulariser situation. Ngalawaay Macky Sall da nga war a def loolu. Parce que boo ko defee da dina bokk ci li nga xam ne benn président defu ko. Jël Kouthia ak Sa Ndiogou utal leen kër, waxuma ay kër cas social yi nga xam ne da nga koy may. Dañuy jox ay kër yu baax fi nga xam ne sa ministre yi fa la ñuy dëkk, jox ñu ay logement ginnaaw assemblée nationale.
Logement sociaux yi.
Ñu nekk fa ëllëg boo ko waxee assemblée kenn du bañ. Parce que kenn ku nekk bégal nañ la. Man moo xëy na Sa Ndiogou fekkewul jamono Abdou Diouf, mais man bégal naa trois générations. Papa, yaay, doom ak sët. Donc dañu war a bégal. Bégal mooy nga jox ñu kër yow président Macky Sall.
Doo.
Jox ñu logement de fonction. Bàyyi ñu suñu doom yi ñu dem à l'étranger nga fay leen lépp. Ba pare chaque fin du mois nga yelloo ñun loo xam ne dañu koy jox ñu jóg suñu poche. Parce que tamit léegi ñu jëm à l'âge de retraite. Ci âge laa wax, mais psychologiquement on n'est pas retraité. Parce que l'actualité est là, xel maa ngi fi, bés baa ngi fi, lépp fi. Def ko.
Waaw.
Waaw.
Soo ko defee baax na. Soo ko deful tamit keneen bu ñëwee xëy na dina ko def, mais def ko.
Dana ko def. Waaw, léegi en attendant.
Voilà, c'est que li ko jaawa.
Waaw.
Waaw, jamono Abdou Diouf fekk nañu.
Jamonoy Abdou Diouf ci jamonoy Abdou Diouf laa tàmbali comédie.
Tàmbali?
Waaw, ci jamonoy Abdou Diouf lañ tàmbali.
Doo xale de. Doo xale de.
Mais yaa ma mag.
Non, déedéet, saa yow saa Yow Sanokho fekk na la fi.
Yaa ma mag. Non, mais yaa ma mag.
Sanokho fekk Déedéet, Sa Ndiogou, yow Sanokho fekk na la fi.
yow Sanokho yéen a doon defandoo. Non, yéen yow ak Sanokho yéen a doon defandoo.
Non, kan?
Yéen a doon yow jamonoy yow ak Sanokho def ngeen sax plateau, Soña invité leen.
Sa Ndiogou, Abdou Diouf deuxième mandat Abdou Diouf
Kouthia mag nga de. Yàgg kii boobu ma lay déglu nekk booy bu ndaw. Sama yaay ne ma lii laa bëgg nga def ko comédie. Kouthia doo booy.
Man boobu juddoo
ma. Soña moo leen invité. Inter bu njëkk
Dama benn question, benn question, dama benn question ki day fo rek.
Inter bu njëkk ga. Yaa ngi dégg? Yàgg na. Ndeye Fatou, li ma lay wax nii.
Déedéet kay.
Non, c'est sérieux. Jamonoy Sanokho.
Non, ba jàpp benn question, bàyyi loolu.
Yow ak Dame Mbengue yéen a àndoon ci Yàlla, Yàlla ko Yàlla gi yéen ñaar ngeen jàkkaarloog Sanokho.
Saa dama ci benn question wuyu ci leen.
Kouthia boobu yàgg na de.
Yàgg na.
Kouthia na daal leer.
Non, émission baa ngi may doog a neex. Léegi nag comédien, comédie baa ngi doog a dugg. Mais léegi man fi mu ne nii, dafa am benn personnage boo xam ne xam naa ne yéen ñaar ñëpp bokk ngeen ko.
Waaw.
Ci xol, muy Sidi Lamine Niass.
Waaw.
Lu leen marqué si moom?
Ak man de wax dëgg Yàlla, Sidi Lamine fit la ma yokk. Ba pare li ma gën a marqué mooy bi may tàllal bii na ma demal màkk. Ma gestu xool sama ndey, gestu xool sama baay, gestu xool samay sœur ak samay frère, gisuma ci kenn dem màkk. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin. Sidi Lamine sagal na ma. Sidi Lamine ñu la dénn waaye bu yëkkati caabi oto jox ma. Ma ne même bu dee auto service la tamit sagal na ma. Ñetteel bi mu ne bu leen tiit ci li ngeen def, am leen fit, fekk yéen a ngi topp li journaux yi wax, xoromal leen rek ak suukar, mais dara doon ci fekk. Waaye li ma gën a marqué ci Sidi Lamine Niass dëgg dëgg dëgg, bu ustaas ñëwee dal suñu kaw, mu tax daa dañuy uuf ba pare protéger ñu, jàkkaarloo ak ñoom. Ne leen bàyyi leen ñii dañuy liggéey, yéen a ngi def lu gën a garaaw lii te kenn waxu ko. Ba pare dugal ma ci biiram wax ma ay kisa yu bëri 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 ne Yàlla amal na leen néegu àjjana. Am nañ képp kuy bégal doomu aadama néegu àjjana nga lay xaar ci àjjana. Kër. Ca laa nag wax dëgg Yàlla jël nit ki di ko fay xaalis ba pare motivé ko, jël ko yóbbu ko ci Seydina Mohamed pour mu gis ko, pour wan ne ñii li ñuy def ni dañ cey def ba jaamu Yàlla ba yóbbu leen fi bërëb bi nga xam ne ku nekk nga koy rêvé. Ah, ma ne wax dëgg Yàlla nag gor nag nii la war a mel. Sidi, yow yaa njëkk a joxe billet Màkka ci télé yi, yaa ko njëkk a jox ay comédien, yaa njëkk a jël caabi oto jox ko ay comédien, sagal leen. Yow yaa xool ne comédien ak journaliste ak keneen ñoo yem, yaa jël àq ak yelleef doomu aadama jël ko yemele ko ci li nga xam ne mooy yemele ba mu yem. Li nga def gisuma benn patron de presse bu ko def. Fii laa nekk Walfadjri, waaye TFM yóbbu guñu ma màkk. Walfadjri moo yóbbu màkk de, mais TFM yóbbu guñu ma yàpp màkk. Kon li Sidi Lamine Niass def nii dama ko ci gërëm bu baax a baax a baax a baax. Daf ñoo yóbbu màkk wala la ñu yonante bi, jël caabi oto jox ñu, responsabilisé ñu, jël humour imposé ko. Ne télé buy def, rajo buy def te defoo jëloo humour def ko ci doo dem. TFM bi mu jëmee, RFM bi mu amee dafa copier la TFM doon, Walfadjri doon def, moom lañu dëpp rek yóbbu Walfadjri TFM, RFM.
Copie collé.
Kon ça veut dire que ne li Walfadjri doon def am na solo, moo tax ñu jël ña ko doon def yóbbu leen RFM. Waaye nag Youssou nandite la, parce que xam na ne Sidy Lamine wujjëg moom il faut nga am des hommes yu fort, jëlee leen foofu, jël programme bu fort yóbbu leen sàpp dëgg ndaat saay ca Boubacar Diallo ca Walfadjri, Jules Junior ca Walfadjri nga jël yóbbu teg fa keneen. Nicolas de part def arrangé modifié, loolu waral li.
Yokku cere dolli ñeex. Sa Ndiogou, Sidi Lamine Niass.
Sidi Lamine, li ko jaa wax vraiment teraanga gu ne gu nit di teg bët teral nañu ko, sagal li ñuy def. Sagal ko ba noppi wëlbatiku dooleel ñu ci li nga xamante ni moom la ñuy def. Parce que dama doon toog ba yàgg sax ma jàpp ni Sidi bon moo ñu gën a sax fullaal ñun ci suñu bopp li ñu ne fulla giñ ko war a jox. Loolu nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Pareen saa bu ñu mësaan toog Ndeye Fatou réunion, ñu toog ma gis ni Ndeye Fatou génne école sangam, diw génne école sangam, diw génne, man ma toog ma ne man benn école laa génne quoi. Mais il faut être Sidi pour def lu ni mel.
Waaw.
Il faut nga nekk comme nit ku mel ni Sidi Lamine pour def lu ni mel. Loolu kenn mënu koo Loolu kenn mënu ko fay.
Waaw.
Defal ñu teraang gu ne li ko caa wax yépp vraiment mu defal ko ko. Wëlbatiku na defal ma li nga xamante ni bi loolu lépp la. Yóbbu la màkk.
Jox la oto.
Xam ku caa defal man dama xool wàllu ndey wàllu baay maa ci njëkk a dem màkk. Bu ma xoolee sama côté yaay ak samay nijaay ak samay ñëpp dem nañ màkk après. Mais ñoom ñëpp maa ci njëkk a dem màkk.
Dem Màkka.
Sama wàllu côté papa, sama papa ginnaaw sama papa, man maay ki nga xamante ni ki maay deuxième personne bi fa njëkk a dem màkk.
Yaay si ndeysaan.
Lu sama papa am maa ci njëkk a dem, loolu du sag boo xamante ni ki sagal na la ko ci ñëpp ñu la jàppee woon ne li ngay def ay caaxaan la.
Bu mag. Ay caaxaan la wallaay
Sii di ñëw jox dem naa ba màkk, benn waaye daal di xool ci yàlla si la yàqatu xaalis màkk ji xool ay comédien rek lay indi màkk. C'est que boo xoolee waa ji ay ree jàpp ba quoi, comprendre waa ji pour moom comédien du jullit ba war ta mën a ñëw mottali li nga xam.
waaw. Kooku ajam yàqu na bu yàgg. Waaw, ay ajam yàqu na.
Am na ñoo xamante ni bii daanaka génn nañ la diine ji, day mel ni yow li ngay def sax bokkutoo ci diine ji.
Waaw.
Si Lamine nag ñëw ak li mu ne doon doomu soxna jàng ba noppi jox valeur li nga xamante ni moom lañ ne loolu doole la ba noppi nag ci taxaw ci sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Xam nga tey ji si Lamine bu fi nekkoon nga defe ni comme ay ñoom yaa xam dinañ ma yóbbu ci yoon.
Déedéet. Da lay protéger. Yóbbu ci yoon. Da lay protéger.
Xalaat duñu ko comprendre nga.
Waaw.
Am na yu bari yu daan ñëw di dal ci kaw Sidi, da ngay xam day encaissé rek mais du yegg si ci yow.
Ndeysaan.
Da lay wóor ne la parfois nga def loo xamante ni bi kooku loolu mën na ko métti ba nga xamante ni bi donc mais dana ko wax Sidi. Am na ñoo xam ne mais du yegg si ci yow parce que foofu lay fayee lakk gi.
Jamais. Ndeysaan.
Xamal leen ne ay ñii li ñuy def luy du dara.
Waaw.
Donc loolu nekk loo xamante ni bi vraiment lu am solo la. Ñuy dellu di ko ñaanal.
Kon ñaan yàlla ko yàlla xar àjjana.
Waaw, yàlla na ko yàlla xëy na fa mu ne, yàlla na yàlla dolli ay leeram
Ñas ko moo dala yaa baax. Amin waay, amin amin.
Amin amin.
vraiment.
Waaw, ñu wax nag ci corona bi, El Hadj Abou Bilal.
Waaw.
Danga corona woon nii
Waaw, feebar bu am.
te loolu laxasuwul ak comédie ak dara.
Non non, feebar bu am la. Je pense que ñi may seetaan am na ay médecins yoo xam ne ñu ngi woon foofu. Mënumaa génn di sànni xeer état. Bu fekkee ne corruption day am, état moo may jox xaalis ne dama tëdd. Mënumaa génn boobu léegi ñemewumaa def communication ci corona. Parce que moment bi nga xamee ne tëdd naa, bu weesoo ay relation yi ngay am ak ay ministre, ku ci mel ne ay Amadou Ba bind la message ne la yal na la yàlla yëkkati ak jàmm. Ku ci mel ne ay maire Diouma Dieng Diakhaté envoyé le message jël la en charge chaque jour mu yónnee ma dara may lekk. Amul gouvernement bu taxaw au nom du ministre bu taxaw au nom du gouvernement ne Kouthia Macky Sall moo ñu yónni pour ñëw masawu la. Te biir semaine boobu noonu ci la Modou Kanté gaañoo. Ñu yëkkati téléphone siyaare Modou Kanté jaala ko.
Modou Kanté ca Guinée.
Modou Kanté am na benn joueur xaw ma Liverpool la nekk xaw ma lan woo nañ ko fii ay Diao Balde xaw ma lan. Corona na fi ñu wootee téléphone wax remercier ko. Man dama corona woon nëbbuma ko. Te ba ma demee hôpital Fann laa nekkoon. Ba ma nekkee hôpital Fann ay médecins ñoo ma doon suivre. Wax fa dëgg yàlla. Corona bi gisuma ku ma ci mën a fay xaalis boo xam ne jaral may tëdd sama lal pour jaay ko. Ndax alal jaraluma ko. Ndax nit ki bu la fay xaalis xëy na boo génnee da nga njëkk def ne waa corona am na ñu gis la ci affiche yi ngay campagne. Yooyu yëpp dama ko daw parce que dama ne natt bu ñëw la suñu kaw dal na ma. Man dama bokkoon di ñu doon sensibiliser ci loolu. Bi mu ñëwee ba dal ñu dama ko nangu gëm ko dem tëdd ko mu jeex ma daa dee toog. Mais plateau buñ ma invité pour ci corona damay bañ parce que dama ne dañ ma waroon benn. Man damay laaj sama xaalis sax parce que dégg naa corona bi ñi feebaroon am na xaalis boo xam ne dañu ko waroon jox ndàmpaay man gisuma ko. Benn. Ñaareel bi mooy non ñaareel bi mooy man buñ ma jëlee médiatiser sama feebar daal di koy médiatiser mondialement.
Waaw.
Ñu bëri ne ah attention kon feebar bi am na. Am ñuy laam-laamee ndax tëddul c'est parce que fi ñuy yóbbu information moo sori. Mais tax na ma xam sénégalais fi ñu toll ci man loolu. Tax na ma xam sénégalais fi ñu toll ci man parce que feebar boobu tax na lu bëri feeñ ci. Waaye billaahi wallahi taalaahi alxuraanu karim dama tëddoon feebar. Te moment boobu nag li ma gën a metti mooy lu tax bi ma génnee dew ma si télé yi feeñ ñu gis ma xool ne squelette moo taxaw. Jeexoon naa jeex boo xam ne nit bu ma gisoon wax dëgg yàlla danaa romb doo ma xam ne dama feebaroon, médecin yi xam nañ ko. Dama tëddoon, médecin yi gis nañ ko. Waaye amul benn ministre boo xam ne bàyyeekul ci gouvernement Macky Sall fekk man ci hôpital bi. War nga yëkk téléphone Macky Sall moo ma yónni nee na mu ngi lay masawu amul.
Amul. Waa léegi sama ñaari analyste yi laa soxla léegi.
Te feebar bi amoon na.
Sandiogou Meng, 2024 horizon noo ko gisee?
2000
Horizon 2024 bi ñu teree nelaw nii wii nii non.
Nii nii non 2024 nu ma ko gisee.
Sa analyse waaw.
Waaw, xam nga man de li ma jàngat Ndeye Fatou Ci li nga xamante ni bii mooy kàddu yi Macky Sall wax, dama jàpp ni Macky Sall wiiwam ak noom yitteeluñu. Dama jàpp ni askan wi ci seen jëmmi bopp dafa am loo xamante ni bi digaale woon na ko ak ñoom, mu nekkoon ay kàddu yoo xamante ni bi moom moo ko yëkkati woon, wax ni benn mandat bi moo ko dese. Ma jàpp ni nag war na sàmm kàddu gi. Léegi nag li nga xam ni moom la ñuy gis muy dessiné wu yëpp, li muy firndeel mooy que ni sëñ bii de fa ñu jëm dana tàllal loxo bokkaat ci ñiy laaj. Loolu nag dama bëgg tamit président Macky Sall xam ni Sénégalais yi am na fu ñu tegoon Ablaye Wade. Ablaye Wade mënoon na am way wu rafet ci jamono juñ nekk nii, mais way wi rafet na sax de, ñaawut wax dëgg fa Yàlla, parce que dem na, gañe nañ ko, nangu na ndam li, te mënoon a doxalee neneen noo xamante ni bii mënoon na ñaaw ci xare bi, mais accepté na. Mais nag li ci ñaaw mooy dafa waxoon ne verrouillé na mbir mi. Tey jii bu ñuy wax, sénégalais yi ñoo ko sanctionné, te sénégalais yooyu nga xam ne ñoo ko sanctionné, les mêmes sénégalais ñoo fi nekkaat ba tey. Te sénégalais yooyu jàpp naa ni cofeel gi ñu amoon ci Ablaye Wade ak fañ ko tegoon, ah man de sama yëg-yëg, jàpp ma ni Macky soree na noonu ci seen xol. Que ni nag man bu ma doon moom 2024 bii ñu jëm, danaa doxal beneen doxalin bu dul bokk ci ñiy laaj. Mais nag am na, xam nga Ndeye Fatou, état moo doy waar. Dafa am ñu bari ñoo xamante ni bi tey bu Macky di bàyyi ñuy torox, parce que démb yoruñu woon lu suukar kafe te xamante nañ bu baax a baax. Ñoo xamante ni bii tey danañ ko bëmax ci mbir mi, mais mbir mi bu ci gàcca di am, Macky koy yenu, te ndam munu cee juddu. Lu ndam mënta judd nag, lu dul lépp di doon gàcca, je pense que ni génn par la grande porte mooy li gën, bañ a dugg ci mbir mi. Ñi koy bëmax ñëpp mu xool noo xamante ni bi noonu lay def ak ñoom.
Noonu lay def ak ñoom. El Hadj Abou Bilal Kouthia.
Waaw, non, je pense que ne man li ma ci mën a wax rek mooy ay sénégalais ñoo fi nekk. Sénégalais seen destin ñoom ñoo ko yor en main, ñooy fal, ñooy folli. Mais il faut que sénégalais yi, am na benn politicien bu kon wax, da ngay woote pour ñu génn, ku nekk toog seen kër, da ngay wax ba sonn, kenn du la faale. Bon, en fin de compte ñëpp ay ñooy lâché wu. Donc xeex la boo xam ne xëy na ñi nga xam ne ñoo soxla troisième wala quatrième mandat wala cinquième mandat te nekk fi bu ko wax, ak ñi nga xam ne bëgguñu loolu, faw ñi nga xam ne ñoo bëggul wane na ñoom bëgguñu ko. Mooy force bi nga xam ne mooy force populaire bi. Nga xam ne état dafa yor ay bëtam, yor ay RG, ñu koy xoolal ne ko ah lii kat boo ko defee dana indi coow. Mais nag actuellement ni man li ma gisagu mooy dégguguma président Macky Sall ne day def troisième mandat. Bés bu ko waxee nag man dinaa génn taxaw wax. Parce que dégguma mu wax ko. Analyse bi def daal, dégg naa ku wax ñu wàccee wala ñu kii, mais comme que moom nangu cee wax, dama ragal la Macky dafa nar a bett gars yi de. Waaw, dama ragal ne laa mu dem ba ci biir ne leen pare naa ci, damay dem. Non, day non, parce que man njort naa ne daal sa waay du def troisième mandat bi. Non, du ko def, du ko def.
Du laaj.
Non, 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 ci samay analyse en tant que consultant analyste, am xel di xalaat, Macky du wax affaire yooyu.
Du wax.
Non, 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 du ci dem.
Léegi yow foo géntee mburoog soow yow?
Mburoog soow.
Jubóo bi moo président.
Jubóo bi Mais Sa Ndiogou ngay laaj, parce que dama doon waxtaan ma ak moom. Muy jël ay questions di ma ko posé, may tontu. Mais xamoon naa ne tôt ou tard Macky Sall ak kii dañuy ànd.
Ndax lan?
Xam lu tax? Ndax lan? Parce que Macky xelam ñaw na, Idi xelam ñaw na. Macky dafa respecté Idriss Seck, Idriss Seck tamit dafa respecté Macky Sall. Dafa am ñoom ñaar loo xam ne dafa nekk seen diggante muy kersa. Ñoom ñaar kersa, mais xamante nañu. Kenn ku nekk am nga cër boo xam ne jox nga ko sa morom. Waaye li tax ñu war a mën a ànd, ay kilifa ñoo leen di boole. Idi am na kilifa boo xam ne boo wax ak moom dana na d'accord. Macky am na kilifa boo xam ne boo wax ak moom dana nangu. Boole leen pour ñu toog, tëj leen ci néeg, na leen ànd leen liggéey. Bu ko kilifa bëggee, Macky du ko bañ, da koy nangul Idi. Idi, Macky bu bëggee loolu tamit, Idi du ko bañal, parce que kilifa boo koy wax ne demal def def xaw mun na nekk ak waajur nag, kilifa rek laa wax d'une manière générale. Mun na nekk sa waajur, mun na nekk leneen. Donc kenn ku nekk nag gis nga ne ànd boobu mooy mun a tax dem, waaye ci ginnaaw ànd bi.
Ginnaaw ànd bi.
Waaw. Loolu mooy li ngeen di wax ni horizon 2024 bi. Mooy feeñ ci kanam. Moo tax sa waay ñëw mu ko wax dara parce que waxagul.
Léegi rapidement, pas Wade dans tout ça.
Ah.
Seen
Laajal Wade.
Ndeye Fatou, man vraiment Kouthia, Man ànduma ci kilifa ak moo leen wax ak yooyu. Man dama jàpp ne rek mbir mi nga xam ni moom lañ def nii.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu koy waxtaanee, bu doon kilifa, dina gën a gaaw ko 15 mois ñuy waxtaan.
Waaw.
Ñoom ñaar ñuy dem loo dikkoo. Donc foofu ay négociation mi ngi fa am, ay waxtaan, ay lii, ay jàppal lii, def lii, def lële, def lee, def lële. Comprendre nga? Man jàpp naa ni ñaar ñii nga xamante ni bi ànd nañ, muy Macky Sall mi ak Idrissa Seck. Dama jàpp ni man ànd bi Idrissa Seck, xam nga Idrissa Seck dafa defe ni moo gën a mbokk nit ñi, mais dama jàpp ni moom rek moo ciy perte. Macky moo ciy gagné. Idi amut lu dara lu mu ciy gagné fi mu toll nii. Parce que li tax Idrissa Seck amut dara lu mu ciy gagné fi mu toll nii, perdre na Sénégalais yi. Te Macky Sall mii mën na lu ne. Mën naa xëy suba ne ko yël banding, te bu ne ko yël banding, Idi moom retraite politique am moom assuré na. Donc moom dafa risqué loo xam ne kii te ci kanam tuuti man jàpp naa ni problème dina am ci ñaar ñi, parce que ay militants Idi dañoo jàpp ni Idi Messi la, dafa ñëw pour sauver Sénégal. Kon loolu mooy dañu nangu ni kon Macky Sall doxalut. Il suffit que tey ci kanam tuuti ñu commencé, ñi ngi commencé bombante ci wax sa xalaat yi. Nga gis ni gars yi dañ naan way Idriss Seck il faut mu ñëw régler situation, gars yi ne non non, wax sa xalaat yaa ngi leen di dóor ay kii, ñu ngi commencé di def ay lool. Ci kanam tuuti Macky Sall mii mbiliñ mbacc dana tàggoog moom, te bis bu tàggoog moom mu yàqu. Man loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa gëm. Jàpp naa ni daal Idriss Seck mii joué na carte boo xam ni bu doon ci kii la den dox na doxu cuune boo xamante ni bii defe naa ni li mu koy coûter dina cher.
Dina cher lool. Waa léegi mburoog soow pour clôturer.
Man damay ñëw ci Sadio bu saa dina am lu la bett de.
Ah yow da ngay gisaane quoi.
Waaw, dafa am, dina am lu la bett. Gis nga Ndaamal Kajoor. Lépp lu mu def xool na ko ba pare avant mu koy def. Le perdant du ci am. Xam la mooy am. Ah.
Xam nga Ndaamal Kajoor bu nekkutoon cuune.
Mooy xam la moo ci am.
Ah.
La ñu signé ñoom ñaar.
Ah.
Loolu moo waral Idrissa Seck doful di sacrifier boppam pour mun a nekk perdant.
Kon xanaa beneen protocole de Rebeuss.
Am na leneen loo xam ne day am, te bu loolu buy am jàmm lay doon. Te il sera bien assis. Idrissa Seck mii du ne doon perdant.
Mais dafa fàtte, man du ma négocier ak moom, moo ne di wax ak ku kàddoom wérut.
Mais loolu
mu diw ci laalo wala déedéet. Moom moo ko waxoon.
Waaw, d'accord, moo ko
Moo ne woon ay kàddoom wérut te def cee diw laalo. Boo ci jàppee barastiku. Damay ragal nag moom mii moo ci nar a barastiku.
Àdduna ni suñu kanam, lii maa la ko wax, nañ ko bind. Te VAR dina am.
Waaw.
Idrissa Seck ci du yàgg lool nga koy gis mu jóge ci fii mu nekk di gën a avancé ci li muy jëm.
Kon assemblée la jëm.
Est-ce que sax Idrissa Seck un jour, est-ce que sax duñu mus wax ne son excellence le président de la République monsieur Idrissa Seck à la nation? Waaw.
Je retiens, on retient. Waa léegi mburoog sow nag, émission bi jeex na. Président Idi, président Macky, maa ngi leen di dalal, kontaan lool ci ñaari autorité yu mag yi ma gis tey, dalal leen ci sama plateau bu ndaw bii. Sant leen, gërëm leen.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Président nag da nga bëri sañ-sañ, yaay njëkk a wax daal yow.
Non, c'est parce que aussi kilifa gi moo war a jiite. Parce que aussi tamit maa ngi nuyu bu baax sama naataango Sow. Parce que aussi tamit lu nga xamante ne bi moom la ñu bu ñu toogee ci plateau, il faut que ma daal di wane yoon wi ngir mu mën a topp sama ginnaaw. Vision de président la ñuy demee. Ñoom ñi ñëpp vraiment mu nekk lu am solo parce que li mu ma nangul yombul. Parce que coow li bari woon na, ku si ne amoon loo xamante ne bi moom lay wax, mu nangu wacc lépp ñëw nangoo topp suma ginnaaw pour ñu ànd liggéey. Coow li bari na nag ñiy wax. Mais gis na nga taxawaay bi nga xamante ne bi moom la taxaw depuis lors. Waxoon naa ko si njëlbeen gi ne ko mbamb du rey weer. Actuellement coow li mi ngi commencé kii. En tout cas ànd la boo xamante ne bi du àndu njaaba njalle, ànd bu précis la, ñu teg lépp ci vision bu claire. Mu nekk un patriote, ñu woo ko si liggéey. Parce que nii ma ko way laa tàllal loxo ñeneen ñu lànk, mais moom nangul na ma ko, macha Allah. Mu nekk loo xamante ni du ma def lu dul ma rafetlu ko, di ko wax rek ne ko si nguur gi na xool rek nu muy def bu mu accéléré ba bëgg a romb ki nga xam ne mooy kilifa. Loolu rek mooy Non, xëy dàqu ko.
doo koy dàq ko rek.
Ñu bari ñu ngi may bàkkee lu mel noonu, mais loolu de sama yite. Moom xam na am na lu ñu wax ci suuf. Am na lu ñu wax ci suuf, laaj ko moom Idi mu expliqué la. Am na loo xamante ne bi wax nañ ko ci suuf, muy lu am solo.
Waaw, président Idi,
Waaw, di astafurlaa, di ma Idrissa Seck rek. Waaw, sa waay mooy président.
Lu am solo.
Mais président conseil économique.
Waaw di waaw, mais neel Idrissa Seck rek teg si soog a teg président conseil économique. Ndax boo ne président Idi rek, sa waay mun na yaakaar ne dama bëggoon nga wàcceel ma siège bi.
Waaw, mu gën a suufe mu gën Waaw, déet, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na, tawal noonu jaboon noonu.
Waaw, tey wala ma toog ci
Waaw, man moom Baye Fall laa gis.
Waaw, kii mooy sama patron. Ginnaaw Yàlla ak yonente bi, maa ngi koy gërëm di ko sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax fa dëgg Yàlla, sama war ma sax mayu ma, déedéet, waaye ma toog ci suuf rek, déedéet, war ma mayu ma ko. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy gërëm nag.
Loolu am solo, moom taalibe la. Waaw.
Di ko gërëm, gërëm bu am solo. Ndax toog ak moom ci même étape bi.
Waaw, plateau.
Day mel ne waaw, yéen a bokk. Ma koy gërëm di ko sant nag. Ginnaaw Yàlla ak yonente bi. Kii ay Seeri Marème. Baayu Amadou ak Mouhamed.
Tey la.
Goro Mansour.
Mashallah.
Magu Aliou. Wax dëgg Yàlla, damay kontaan ci moom.
Macha Allah, macha Allah.
Fëggal daal, yal na la Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Seck, jërëjëf Seck.
Jërëjëf.
Lu am solo lay def.
Mais man je suis choquée.
Non, du question que c'est que Idi dafa ñëw ak modestie.
Non,
Muy lu am solo lii muy def nii, ministre yëpp nii lañ waroon a def. Nii lañ waroon a def parce que nii nga xam ne nii la koy doxalee. Lii lu am solo la pour nga mën a jëm si kaw. Nit da ngay oyof, féetal sa bopp si suuf pour mën a jëm si kaw. Donc lii mu def nii, nii la. Idi jàmbaar la. Ñu bari dañ doon wax naan Idi dafa rëy, dafa def ni, xam nga lii mu wane nii taalibe la. Taalibe la.
Xam nga kilifa bu mag daf ma waxoon ci jamonoy yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, benn saaba boo xam ne dafa fekkoon yonente bi toog.
Wallaay ndeysaan.
Mu ñëw ne day toog ak moom.
Wallaay, wallaay.
Kooku nag daal dina ko xalaat maqaama bi nga bëgg a tolloole. Te comme que yaay njiitu réew mi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man maay sa palantoor, yaay sama patron.
Wallaay, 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 jege sil tuuti, jege sil tuuti, jege sil tuuti, wallaay, jege sil tuuti. Voilà, dégg ko bësaale tuuti, continuer débat bi, soxna si.
Non, man kay tàggoo naa.
Rapidement si débat bi.
Yee Sénégalais yi, maa ngi leen.
Idi vraiment, macha Allah.
Man pare naa ci ba 2021.
Bësal tànk bi.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin Seck.
Defal la bàyyi nag Marème.
Amin waaw, amin.
Ndey Penda ngi lay nuyu.
Maa ngi koy fay.
Dinaa la léebal.
Nee ko léttu Marème yi yeggul, ah, il faut mu ñëw yeggal la ko.
Yor naa ñaari léeb yu neex yu ma lay léebal.
Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Non mais kontaan naa, maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Sandiogou Meng.
Bàyyil dàll bi.
Gërëm naa leen.
Loolu def dàll bi ni.
Yaay sama patron.
Bu ko xëccee ni nga boo sumi dàll bi, ku la ko xëccee da nga xam lu nekk si kawas bi.
Wax nga dëgg.
Bul ëpp la.
Waaw, baal ma.
Alors.
Acca bon, kontaan naa, maa ngi leen di jaajëfal, jaajëfal ñi ñu ci bunge woon, El Hadj Saliou Bey, du ñu fàtte Ousseynou Sall, Alassane, Soxna Mami ak ki nga xam ne moo di Mbaalo Cheikh Tidiane Ndiaye ak El Hadj Abou Bilal ki mu àndal, manager am bi, ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax, di sant Barak Mbaye ci montage bi ak Oustaz Assane Diouf. Jaa ngeen jëf, jox leen rendez-vous beneen ayu bés, waaye itam ci beneen at ci émission. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf patron, yàlla na Yàlla defal.
Amin, amin, amin Seck, amin Seck, amin, amin, amin. Am na solo.